Ñoom tubaab bi, en 1889 ci la ñu commencé di def ay recherche ci Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul, ndax jamono boobu sëriñ bi dafa amoon benn prestige boo xam ne nit ñi bëggu sëriñ bi ba amuñ ci moom sago. Gis nga gars yi, mbëggeel bul forcer nit ñi ñu bëgg la. Yàlla mooy def, Yàlla moo lay bëgg. Soo la Yàlla bëggee, dafay wax malaaka yi ñi leen Pape Thioune wala sama jaam sàngam, ñu ne ko waaw, mu ni dama ko bëgg, bëgg leen ko. Bu ko defee ñëpp bëgg la. Fii nag ngay gis Sénégal ko dem ci sëriñ mu defal la ndomba pour nit ñi bëgg la, wala mu defal la ay saggat pour nit ñi bëgg la, nit ñi di la gën a bañ. Bu ko defee nga naan nit ñee may catu, kenn catuwu la, mbëggeel la kenn dul forcer. Ahmadou Bamba nag jamono jooju nit ñi ñoo ko wuy si, te Sëriñ Tuubaa sanc na fu nekk, fu nekk ay bërëb. Heure bu sancee bërëb, nit ñi ñëw, mu jóge fa dem feneen. Bu sancee bërëb, Sëriñ Tuubaa musul bëgg mbooloo topp ko, musu koo wut, musu koo sàkku moom Serigne Touba. Waaye Yàlla moo defoon ci xolu nit ñi ñu bëggu ko mbëggeel goo xam ni mënuñoo xam lu tax ñu bëggee ko noonu, di ko defal ay teraanga, di ko defal ay cadeau, di ko defal ay faveur moom Serigne Touba. Loolu nag demoon na ba metti yenn ci prince wala ñi nga xam ne newoon nañu Sénégal ci jamono boobu, parce que seeni njaboot dañ leen fi daan bàyyi dem ci Serigne Touba. Fu Serigne Touba nekk ñu fekk ko fa. Ñu dem nag ñoom dem ci tubaab bi ngir jaxase tubaab bi ak Serigne Touba. Yemuñu ci loolu rek, waaye jaww daal di diaboliser murid yi, daal di wax gouverneur bu Sénégal, daal ni ko murid yi day dañoo nekk ci dëkk yi di def lu leen neex, kenn mënul leen dara, parce que ñoom daal nee nañ kenn la ñuy topp, moo leen di digal, moo leen di tere ñu bàyyi, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Serigne Touba itam moom fonk la, faalewu la. Ñoom daal ñi ngi def lu leen neex ci dëkk bi. Lenn rek moo leen dérangé woon, mooy nit ñi ni ñu toppee Serigne Touba te ñoom mënuñu ko am, ñu jàpp ni seeni intérêt dafay menacé wu. Moo tax en 1889 le gouverneur du Sénégal am ñu muy yónni pour ñu def ce qu'on appelle espionnage, maanaam di espionner sëriñ bi ba xam loolu ñu koy jiiñ dëggal wala dëgg. Jamono jooju ñi nga xam ne ñoo doon muritu jamono jooju damoo demoon ba mujj gi sonnoon nañu sonn gu tar goo xam ni ku ci nekk dëkk ba nga ne dañ la faa génne, daal lay yóbbu Touba. Mu nekk injustice bu notoire. Serigne Touba dafa mujj bind benn bataaxal jébbal ko gouverneur, ni ko man li nga bëgg bëgguma ko, li nga yaakaar yaakaaruma ko, man ah Yàlla rek laa yaakaar, te li ngay sàkku muy àdduna sàkkuwuma ko, man àllaaxira rek lay sàkku. Kon nag li la nit ñi di wax ba tax ngay def nii sama taaliba yi, dara amu ci, du dëgg. Gouverneur bi def ay recherche am, yónni gars yi laajte ci Serigne Touba, ñu ne liñ gars yi doon wax du dëgg. Mu ne kon gars yi nañu delluwaat. Waaye bi gars yi delluwaatee seen dëkk, ñu gis ni prestige sëñ bi mi ngi gën a yokk, nit ñee ngi koy gën a bëgg, nit ñee ngi koy gën a bëgg wuti, comme ni saxaaba yi defoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko ba amuñu ci moom sago, buy jàpp ñuy xëccoo satala gi ndeysaan, fu sëriñ bi dem ngay fekk ko fa. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil mu'mina raufur rahim. Ndeysaan gaa yi bëgg sëriñ bi ba amuñu ci moom sago, moom ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Léegi nag yemuñu ci loolu sax, waaye dem na ba nga ñi nga xam ne sax mooy roi di buur yi ñëw di jébbalu ci Sëriñ Touba. Samba Lawbe ci la bokk. Liir ngeen bataaxal bi nga xam ni moom la Serigne Touba bind Samba Lawbe, ginnaaw ba Samba Lawbe ñëwee ci sëriñ bi, daal ni ko daal di jébbalu ci moom non seulement, waaye di laaj sëriñ bi ay recommandation. Bokk na ci li ko sëriñ bi waxoon ni ko: Samba Lawbe, nguur gii nga yor dafa am ci ay loxo yoo ko jëlee, jàppal ni bisa ngi ñëw yow itam nga jóge fi, keneen jël ko ci say loxo. Am na lu mu ko wax ci lettre bi loo xam ne dinaa leen ko fi indil fii, jàngal leen lettre bi Serigne Touba bëndoon Samba Lawbe. Ku ci mel ni Lat Joor. Loolu nag dem ba tax nag tubaab bi nag commencé di tiit nag, daal ni nag kii nag nañ ko fexeel. Moo tax à l'époque le gouverneur du Sénégal mu woote woon benn ndaje. Dafa am ndaje bu gouverneur njëkk a woote. Damay ñu bari dinaa leen dégg ñuy waxtaan ci sëriñ bi, waaye des fois du ñu noté loolu. Am na sax ku ma dégg mu ni sëriñ bi jotul woon lettre am, wala mu ni sëriñ bi boolewuñ ko woon ci ñi nga xam ne ñoom la ñu waroon a invité. Déedéet, loolu amul. Sëriñ bi boole woon nañ ko ci, waaye nii ma leen di wax noonu la demee. Gouverneur dafa woo ñi nga xam ne mooy kàngam kilifa diine yi, ñi nga xam ne ñooy yëngu ci cosaan ak ñeneen ak ñeneen. Moom gouverneur du Sénégal mu convoqué ñi nga xam ne ñoo nekk Afrique occidentale. Bi muy joxe convocation yi, convocation bu Ahmadou Bamba ci la bokkoon, waaye ña nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi te ni Serigne Touba mel déranger leen ci seen xol, daal ni gouverneur: kii jarul nga koy bind wala nga koy yónnee convocation, ndax du ñëw, wala même bu fekkee ni ñëw na sax, su ñëwee bu toogee ci réunion bi, li nga bëgg du ko def te du la faale. Gouverneur jox leen convocation bu Serigne Touba, ñoom ñu téye convocation bi, convocation bi Serigne Touba jote ci. Loolu nag tax Ñoom ñu jàpp ni loolu affront la, ñàkk ñëw Sénégal Serigne Touba, que Serigne Touba li mu def moom la neex, fekk moom jotul sax convocation, ndeysaan. Moo tax ñoom Louis Mouttet, Martial, ñu mel noonu. Ba loolu amee nag, ñu woo Leclerc, tànni ko rek: maintenant préparer armée, benn expédition boo war a def, armée boo xam ni kenn ngay jëli kenn mu tax nga ni da ngay def armée boo xam ni te la ñuy wax dara du ci dëgg. Sëriñ bi dañ koo tooñ, amul avocat, moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Moo tax yéen ñëpp gis ngeen li xewoon 5 septembre foofu ca Ndar. Ci noonu sëriñ bi yow yónni Cerno Ibra Faati. Moo tax Sëriñ Touba mës naax maam Cerno: "Cerno, bu la Yàlla tegee natt, nooy def?" Maam Cerno ne ko: "Mbàkke, xanaa muñ." Sëriñ bi ne ko: "Soo muñul, loo ci mën?" Maam Cerno ne ko: "Dara." Sëriñ bi ne ko: "Kon da ngay sant." Moo tax Sëriñ Touba daan wax naan: "Yaa rabbi, in aataytani fa shukr wa in manata fa ridan wa sabr." Suñu borom, yow soo ma joxee ma sant la, boo téyee tamit mu ma daal di gërëm ba pare daal di muuñ. Maam Cerno daal di ñëw wax ak ñoom, daal di leen: "Sëñ bi day jotul woon sax lettre bi ngeen di wax, moom tamit nekk fi pour di leen dévier, yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk, te li ngeen yor itam soxlawu ko. Waaye tamit nee na bu fekkee da ngeen koo soxla, moom mënul ñàkk pour mu ñëw tamit, pare na pour mu ñëw." Maa ngi ci sababu zahir bi tax sëriñ bi daal di dem.